Ak Mamour Diallo.
Ah, yow su ma la déggee mooy Ousmane Sonko kon waxul woon dëgg.
Non, man xaw ma ndax wax na dëgg. Man défendre Ousmane Sonko.
Moo taxoon place de l'Obélisque de daane détournement la.
Toog ma fii di défendre Ousmane Sonko wala wax na dëgg, waxul dëgg.
Yow yaa ak moom la daal, lijjanti leen ko.
Man damay expliquer affaire bi.
Yaa ak moom am na ku ci waxul dëgg, lijjanti leen ko.
Léegi bu ñu gën a avancé, voilà, di leen fàttali yéen a ngi si émission Teranga matinale.
Boo jigee di wax te li ngay wax xamoo si dara, Abdou Nguer.
Mouhamed, léegi voilà, léegi léegi
Boo mayee ngay mën a toog ci plateau yi.
Man xam naa ne yaa Yow daal jàng nga ba am bac.
Li ngay wax dee ko gëstu.
D'accord, xam nga yow lan mooy gàcce?
Fu mu yem.
Mouhamed, xam nga yow lan mooy gàcce?
Li ngay dee ko gëstu.
Xam nga lan mooy gàcce?
Léegi
Jàng nga jàng nga ba am niveau bac.
De li ngay wax dee ko gëstu.
Léegi Abdou.
Man ma bàyyee primaire di la corriger.
D'accord. Léegi
Lan nga corriger? Li nga wax moo amul, li yow lañ
Ñaaw la ci yow la.
léegi après Après Mohamed, léegi après xam naa dinañ signal loolu, beneen débat la.
corriger. Yow yaa waxul lu amul.
Léegi man dama bëgg ñu taxaw tuuti rek. Li tax may inciter tuuti ci référentiel bi ak ministre yi nga xamante ni ñu ngi dem ci plateau yi, ñenn ñi jàpp ni sur logique
Man gis naa sax ministre accident de la route sax doo mën na di défendre affaire yi.
El Hadj Malick Ndiaye.
Yaa ko tudd de.
Nee na fii ba 2050 xol yi dina gën a tàng, ñoom dinañ gën a wax.
Yaa ko tudd de. Waaw, xol yi dina gën a tàng kay sax. Suñu 8 milliards yi, suñu 5 milliards yi soxla nañ ko de.
Lan ngay tontu ci waxu El Hadj Malick Ndiaye?
Waaw, man bu li mu wax dëgg la de. Suñu xol yi dina gën a tàng, di gën a jeex, gën a bax, ndax 5 mois, 6 mois ñu lay tuddal ay 5 scandale nga taxaw naan ñoo tey. Suñu xol yaa ngi bax kay, wax na dëgg de. Waaw, suñu xol yaa ngi bax moom, loolu moom dëgg la.
D'accord, mais référentiel am na benn
À 6 mois tamit ñaata mort accident ñu dénk la lu mel ne secteur boobu.
Waaw, mais
Bañ lay duppee ministre d'accident de la route.
Waaw, mais moor yi moom.
Suñu xol yi dina bax kay.
Moor yow responsable Partagé ah.
Accident avion sax ci nguuram la. Accident, ma ne Accident avion sax ci kiyam la amee, magistère am la amee de.
mënoo ko teg si ndoddu ministre.
Suñ xol yi dina bax, dina bax, day gën a bax kay. Ni man sama xol baa ngi mel ni cin boo ci tàngaloon café mu bax, parce que jàpp moon Sénégal ñaawteef yi dinañ ko dundaat.
Est-ce que da ko wax pour réalisation yi ñu nam ma def après ngeen koy gis di gën a wax wala jàppoon ne loolu la ko wax?
Non. Fii ku fi réalisation di dagg sa xol kon dee nga. Macky Sall mii ak réew mii, ku réalisation di dagg sa xol kon dee nga.
Mais am na ñu ni li différencier PSE bi ak référentiel bi 2050 bi, ñeneen ñi PSE bi on parlait des milliards. Là waxuñu waxu milliards, waxu projet yoo xam ne dañ ci inclure, dañ ci dugal bu baax a baax secteur privé bi. Bu ñuy wax ni ci année bi fii ba 2000, fii ba 5 ans plutôt, 13 000 milliards, c'est pas ou 18 000 milliards su ma jumul ci chiffres yi moom la ñu teg. Donc mën nañ jàpp ne au moins liggéey bi, capital humain bi la ñuy gën a utiliser que leb bi, leb bu dul jeex.
Xam nga lii li ma ci waxoon sànq la rek. Thème de campagne la, ay promesse la. Pour ngeen pour ngeen voter leen.
Jàppoo ne mën Da nga jàpp ne mënul nekk.
Pour ngeen voter leen.
Mais est-ce que newul yow nekkul da nga xamul lu nekk ci biir référentiel bi, Abdou Nguer, moo tax ngay waxee ni?
Référentiel bi biñ koy bind, amoon na, nee nañ ma amoon na coow diggante ministre de l'économie, ministère de l'économie assemblée fa ne ca hôtel bañ doon toogee di def réunion bi pour tëgg lii nii, boole ko cabinet Njaay projet, mais seen diggante rek amoon na ay ñagas-ñagas. Ousmane Sonko doon leen jubóole.
Kan ak kan?
Mooy ñii tëgg projet bi, mooy Njaay projet.
Victor Ndiaye.
Waaw, Njaay projet.
Waaw.
Ak agence yi nekk, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ministre de l'économie et des finances.
Problème bi lan la woon?
Xaaral rek. Ñoom amoon nañ ci problème, Ousmane Sonko doon leen jubóole. Yéen journalistes yi nag, dem leen gëstu lan mooy problème bi. D'ailleurs Basir Fofana rek dem mu ngi koy révélé. Référentiel bi, heure bu ñu ko indilee Ousmane Sonko, day gis ne moom dëppoo wut ak li mu bëgg a wax askan bi, ñu dellu.
Mais loolu c'est normal, moo leen sant liggéey.
Ah, déet, non.
Nit boo ko santee liggéey, buy indi lim la jot pareegul wala lim lay jox convaincre, am nga droit ne ko demal nga càmbaraat ko.
Boo demee Ah, kon Ousmane Sonko nam defoon waa Sweet Beauté rek, 10 minutes laa leen may. faj leen ma, damay dem.
Non, mais attends, Non, man dama ne par exemple Ousmane Sonko boo waxee projet
Yow, est-ce que xam nga programme nañ koy tëggee?
Waaw, xaaral ma wax la.
Yow mënoo ko, da ngay dem jox ko ku ko mën.
Waaw.
Ka ko mën nag.
Waaw.
Lam xam ne lii laa gis, lii moo am. Ministre des finances, chiffres yi ñu gis ne lii mooy réalité réew mi, loolu la ñuy boole ak fi réew mi war a jëm dëgg, defal la ci programme. Bañ ko indee nag, chiffres yi ministre yi nga xam ne waa ministère bi moom lañ présenté, loolu bu génnee askan bi dañuy xam ne moom chiffres yam joxe woon amut. Waaw, loolu laa la bëgg a wax nag. Journaliste bi ko révélé, loolu la la bëgg a wax, te loolu la ci wax te neex naa dégg. Moo tax le 13 dina génn, septembre dana génn, parce que pareegut.
Waaw, mais ñoom wax nañ ko, nee nañ projet bi provisoirement la, comme ku mel ni Abdou Nguer bari xam-xam. Bu amee lu ci war a yokk ñoo jox leen
Léegi nag dañ leen a tànc fi mu ne nii, dañ leen a tànc ci miir bi, xamatuñ ñu def projet bi. Projet bi ñu dem bindal ñu ne 4000 cadres la ko bindoon nag. Anamu 4000 cadres 20 passes, c'est honteux. Xanaa ku ne benn tomb ngay def, ku ne da ngay jël point, kii ñëw point, kii ñëw point, ba mi 4000 cadres.
Mais Est-ce que xam nga carrément, Abdou Nguer, lan moo nekk ci biir projet bi, référentiel bi? Xam nga Ñaata axe lañ ci déterminé?
Non, man xooluma ko de. Non, man Waxumay axe de. Xam nga lu tax référence bi mënut a neex a neex ba dàq solution? Loolu xanaa juboo nañ ci. Livre solution théorie yi ci defoon Moo dàq lii fuuf.
Mais solution, c'était Ousmane Sonko en personne. la ñu gën a mën a jàpp Bind livre, wax ñëw.
Kese, waaw, moom moo bind livre am quoi, gis-gisam. Mais réew benn nit du ko defar.
Mais lii, on parle de Bassirou Diomaye Faye, moom mooy incarné projet bi. C'est que man li sama problème mooy projet bi, on parle de Sonko, de Sonko. Est-ce que projet bi, Ousmane Sonko réellement moom moo maanaam moo wax ñu bind projet bi? Est-ce que mënoo ci xalaat Bassirou Diomaye Faye aussi?
Sénégal, yàlla nañu Yàlla yërëm.
Parce que Bassirou Diomaye Faye mooy rendre compte ah.
Journaliste bi de nee na buñ ko bindee pare, Ousmane Sonko lañ koy wan. Ñeene ñetti yoon yëpp su ñëwee, Ousmane la ñuy wan, mu ne non, non, lii kiiwuma ci parce que lii du.
Mën na nekk ci ndigalu Bassirou Diomaye Faye ah.
Déedéet, li waa ji wax rek laa lay wax. Suñu indi waatee mu ne lii, ñu ne naa mun ñu delloo.
Léegi li waa ji wax moom dëgg la.
C'est très normal.
Xoolal ba à la fin, déglu rek. Waa ji ni mu ko waxee dafa garaaw de.
Jour bi
Nee na à la fin dañoo écarté waa ministre
Ban journaliste la?
Ban journaliste la?
waa ministre des finances.
Ban journaliste la?
Non, dinaa ci ñëw. Nee na à la fin dañoo écarté waa ministre des finances, jël affaire yëpp jox ko Njaay projet. Léegi Njaay moom moo toog defar ay rêvam, bind ni ngeen ko kiyee pour ngeen bég kontaan, jox waa projet bi, waa aar suñu projet, luñ mën a demee débattre ci plateau yi classe Mohamed gi pour mën a am thème de campagne. Buñ ca paree, pare nañ ci.
Mais léegi lan moo expliquer ministère de l'Économie et des Finances ñëw défendre projet bi jour bi ñu présenté référentiel bi?
Kan moo fa ñëw?
Fekkente ne àndu ci, Cheikh Diba.
Moo fa ñëw képp.
Waaw, non, mu ngi fa woon laa wax.
Képp.
Non, du képp, du moom kese, mu ngi fa woon.
Cheikh Diba nag bokku ci, bokkul ci ñi ko doon lii.
Non, maanaam bokkul ñi doon jël parole, mais ministre bi yor wàllu koom-koom bi mi ngi fa woon.
Léegi lu ko teree waa léegi lu ko teree jël parole?
Soxna Yacine mi ngi fa woon, Et cetera.
Lu ko teree jël parole wax?
Mais jël na parole kañ.
Jëloon na parole.
Yow suivre ko.
Xam nga
Abdou est-ce que doo tëj chapitre bi parce que yow mënoo débattre ci loo suivre, loo xamul aussi.
Yow yaa ne ma
Cheikh Diba moo jëlul parole.
Xoolal.
Mais ministre de l'économie jël na parole.
Non.
Cheikh Diba jëlul parole.
Waaw, moo tax man la Cheikh Diba dox jëlul parole, man maa ngi Cheikh Diba de.
Mais parce que moment boobu, parce que comprendre, man dama la wax naa la ko, juñ naa la, nee naa la projet bi, différence bi ci nit ñi sénégalais yu bëri jàpp, observateurs yi, mooy PSE bi on parlait des milliards, mais lii dañuy wax ay capital humain. Capital humain mooy ma yow dama lay invité nga def ci sa loxo, keneen def ci sa loxo, keneen def ci dooleem. Comprendre nga? Par exemple bu ñu nee par exemple ci côté bon Sénégal en fait, ñu ne dañuy fexe ba dugal secteur privé bi, xaalis bi, ñu ne xam-xam bi wala xaalis bi fi ñu koy jëlee ci secteur privé bi la ñu ko yaakaaree pour dooleel leen.
Su doon maa yow, chapitre référentiel bi ak projet bi.
Xam nga Ousseyn.
Parce que ngeen suivre.
Xam nga Ousseyn, lu tax nga réeral ma ci chapitre bi? Xam nga lu tax? Man fen yu njëkk ya laa nekk di lijjanti, yow nga may indil fen yu bees yi. Looloo tax fi ne ni réeral nga ma.
D'accord.
Mais ñun projet bi la ñuy waxtaanee.
Man Non, man lu bees lii du ma ci wax.
Yow doy na la wala doyu la?
Man lu njëkk la laa bëgg ñu indi ko fii teg ko.
D'accord.
Mais li moo nekk actualité nag, débat bi ak.
Eh waay, kon léegi daal ñun suñu réew, da ngay ñëw indil ñu BMW, présenté ñu ko ne danga ñu koy jaay, ñu def ci suñu xaalis, def ci suñu bakkan, nga après nga jox ñu oto mboot.
Lan mooy loolu?
Gis nga, dama ne lu bees lii ñu indi lee da kaa gën.
Man dañu bëggoon xam yow sa gis-gis ci biir projet bi, axe yi ñu dégagé, noo ko jàngatee?
Maa ci amatul gis-gis. Sama xam-xam a jeex ci mbir mi.
Ah, loolu nag.
Xam nga fi ne ni li tax ngeen réeral mooy sama xam-xam a jeex ci mbir mi. Xam nga lu tax?
Billaay, guerre bi la ku xuloo moom yaa ko tooñ.
Voilà.
Kii bu ñu incité ñu dañuy tardé suñu bopp rek.
Seen na ma génneel ñetti livre yi.
Dégg nga, dégg nga.
Maa ngi ñetti livre nag moo fi am. Léegi nag man xaw ma ban moo ciy dëgg. Léegi yéen a may wax ban moo ciy dëgg. Am na bu ñu def Sonko kese ak kanamam. Am na bu ñu def Sonko ak Jomaay. Am na ku toogoon fii ci plateau bi, fii la xewe woon nag. Ma ne projet amul, mu ne cas livre bi. Vidéo mu ngi sama compte TikTok. Daan ne ñi naan projet amul, projet baa ngi nii. Fii la ko waxee.